Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Mbokk yi ànd ak ñun ci ganu Baol Média tey nag amati nañ gan boo xam ne xëy na gëj nañu ko dégg lool. Ñu gën ko xam ci Cheikh Fall, nekk membre fondateur u APR wala bokk ci nag ñi nga xam ne yàgg nañ ci ñuy jàppale Macky Sall te nekk fii ci Touba Mbacké. Cheikh Fall, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax te ñu ngi ziar Baol Média yëpp, di ziar ñu leen di seen auditeurs yëpp.
Mu mel ne fan yi dafa mel ne am na ay quelques yëngu-yëngu yoo xam ne xaw nañ koo dégg, wala am na mbir yoo xam ne mi ngi yënd ci seen côté, ndax mën nañoo xam lan la?
Waaw, mbir moom xam nga li ko waral moom, ginnaaw bu ñu ziaree ñëpp, li ko waral mooy mbir la comme d'habitude ni politique di yëngoo rek. Xam nga ñun dañoo nekk ay ñu nga xam ne dañoo jàppale président de la République. Lépp lu nga xamante si nii, wax naa ko démb, loo xam ne leader politique wala responsable wala militant dina ko defal kilifaam ci wàllu politique, di ko defal parti ci politique, yaakaar defal nañ ko le président de la République Macky Sall. At yu bëri ñu ànd, mu def premier mandat, def deuxième mandat, mu nekk ay mandat yoo xam ne dañ ko seetaan di ko xaar, mu defaat deuxième mandat mu nekk nii, mais ba léegi dañu gis ni président Macky Sall dafa xaw a delloo ginnaaw, suufeel tuuti waa Bawol. Rawatina ñun ñi nga xam ne dañu ànd ak moom ci biir politique, lépp lu nga xam ne danañ ko xaar moom vraiment gisuñu ko, parce que constat ba njëkk a def, wax naa ko démb ci benn réunion, nee naa leen mësuma dégg fa le président Macky Sall taxaw gërëm njabootu politique am gi, dikk Touba def discours gërëm njabootu politique yi, ñu leen sax amul jot doo ko noonu, mosu leen a sant, mosu leen a gërëm. Te dama jàpp ni ay nit bu nekkee ci aw yoon di dem, nga jox leen dem leen xare bi, war nga leen a jox ay ngànnaay yoo nga xamante ni ci biir ngànnaay yooyu kat ci la gañee xare bi. Même benn philosophie boo xam ne aussi wax naa ko démb, dafa wax lu bare bare bare, mooy da leen a naq ci ndox mi, te ndox mi su ci naqee loxo bu mucc ci, parce que moom moyens yi mu war na joxe pour ñu politique amul. Tey nomination yi nga xam ne soxla nañ ko ci Bawol amul, réalisation yi doon xaar dem daagaan baatu askan wi war ko cee def tamit amul.
Waaw Cheikh, kon mu mel ne yéen daa mel ne buñ ko doon wax comme ni ko wolof di waxee, Macky Sall dafa fayul naar bi xorom, président dafa fayul naar bi xoromam ci yéen.
Waaw, ba ci le président de la République fayul naar bi xoromam, te dañu jàpp benn affaire. Tey xam nga koo xam ne guddil ko, bëccëgal nga ko, defal nga ko lu nekk. Tey dama koy wax toujours, wax naa ko démb aussi, mooy dama ni le président de la République, président Macky Sall, même au niveau du Baol, au niveau de Touba et de Mbacké, dama ni Mbacké Bawol ci moom, boo duggee Mbacké tey, dama ne la jamono yi nga xamante si nii colon yi mën na ni ñoo fi nekk wala mag ñoo fi nekkoon, tey boo demoon Mbacké tey amul lenn loo xam ne gis ni lii kat état au Sénégal moo ko fi def ci régime Macky Sall. Loolu benn la. Deuxièmement, nga wër àll bi nii, li président Macky Sall waroon def ci àll bi yëpp lu ci bare bare defu ko ci. Kon ak sooxe am na ci liggéey bi nga xam ne président waroon na koo def. Tey man wax naa ni gàcce la ci ñun ñu gis biir Touba président Macky Sall injecté fi 80 milliards, te ñun ñuy njabootam koo xam ne am nga 30 000 milliards et poussière, lu toll ni Touba, deuxième ville du Sénégal, ak d'ailleurs yi nga xam ne am na ko ci réew mi, ak lu toll ni que màggal gi impact yi nga xam ne am na ko ci biir réew mi, tey nga ñëw injecté ay 80 milliards, nit ñi di ko naw. Kooku moom vraiment man far naa moom, ànd naa moom, mais kontaan ma ci loolu. Waaw, loolu moom mooy lam.
Kon daal yow da nga gis ne góorgóorluwul ci seen côté. Léegi tey yow loolu lan moo ko sabab? Ndax responsable yi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee ñu mag yi, tey bu doon dañuy wooye ay jën ñu ne ñooy ngot yi wala ñooy yeneen yu magee mag a mag.
Non, xam nga président mooy vas-y, xam nga président am na service de renseignement. Président li xew ci dëkk bi xam na ko. Président am na ñu ko jox information à tout moment. Dama ni par exemple ñun ñoo ko bëgg ànd ak moom jàppale ko, mais dafa mel ni que ñun àndul ak ñun ci ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee. Maanaam daf ñoo xeeb. Li ma bëgg a wax foofu mooy tey par exemple tey xoolal tey dëkk bu nga xam ne bi élection ñëwee tey amul benn moyen boo fa injecté, surtout département wu Mbacké. Tey mu am fi 67 000 voix et poussière. Loolu noonu nga xool Sénégal ni mu toll, nga gis ay département, gis ay région, ay communes yoo xam ne dafay taxaw di leen sant, di leen gërëm, di leen sargal, di leen tatagal fu mu toll. Nomination yam fa def kenn xamul nu mu toll. Nga xool tey li fa nekk ay DG kenn xamul nu mu toll, li fa nekk ay ministre kenn xamul nu mu toll. Te li gën a yéeme mooy dëkk yooyu noonu tey boo seetloo tey Touba daa ko sax presque moo leen ëpp. Te tey ñun mosuñu am sax jaajëf ci président de la République du Sénégal. Te loolu dafa nekk lu nga xam ni lu metti la. Te loolu li mën a impacté ci suñu avenir politique dafa metti, parce que mënuñu dëkk ci dem élection def ay defet, te defet yooyu noonu moom loxoom da cee tax risque, parce que nit ki soo ko yemalee da nga ko jox ay ngànnaay. Dama ne ak condition yii nga xam ne moo am ne ci département bu Mbacké, ak condition yii nga xam moo xam ci biir ville bu Touba, Dama ne élection yi ñu jëm, même président de la République, président Macky Sall, bu dikkante jiite liste départementale day ñàkk élection yi, parce que dëkk fi lañ ko war a faloo. Te voilà.
Kon yow Cheikh Fall, tournée politique yi nga xam ne yaa ngi gis président di ko def, kon xalaatoo ne Touba dina am leen lu mu fi inauguré?
Non, Touba bu ko amee lu fi inauguré aussi, dina am loo xam ne dina ko inauguré, am na lu mu ko def, dina ko inauguré, loolu nangu nañ ko. Mais dañ ni tey mi ngi mel tey nga dem ci géej ni muy rëy rëy, nga tàng ci poto ndox génne ko. Génne nga am ndox, mais dina gàccew par rapport ak géej ga tolluwaay bi nga xam ne ndox mi noonu la toll. Dañu ne gis nga fi loolu, dama la wax benn affaire. Président de la République par exemple, li ñu ko war a reproché dafa bëri. Tey da ngay seet tey tali bi nga xam ne sëñ Mountakha moo ko moom, muy Touba Mbour gi, ñaata at koy topp di ko dagaan, mënta fexe ba def ko. Te bépp président bu fi nekk, xalifa boo fi fekk, jox nga ko cër bu nga xam ne tey par exemple xoolal sëñ Saliou Mbacké ak président Ablaye Wade. Xel comme ñaata tali la ko fi defal. Xoolal sëñ Sidi Makhtar, xoolal sëñ Bara Mbacké, sëñ Sidi Makhtar fii ba Kër Ngànna, président Ablaye Wade def seen yëngu. Mais tey lan mooy problème bi? Ñu xool yooyu yëpp tey, gis nga politique jërul tak ay rajo, defal say nit ba ko gis ñeexu. Ñun waa APR, ñun suñu politique la nit ñi xememul, suñu jëmm xememul ko, ndax amul njariñ bi askan, gis askan bi njëriñ. Koo xam ne yow fañ ba nga dëkk mënoo faa jënd ordonnance, mënoo faa dëjal kenn, mënoo faa dem ngénte, mënoo faa joxee dépense, kon boo ne yaa ngi politique da ngay nax sa bopp. Loolu mooy impact li nga xam ne daal lépp lépp ci tënk daal mooy ñun président de la République dem na tourner comme ni ko waxee sànq. Mais ñun jàpp nañ, for nañ moom carrément depuis démb que dina jaar, su pare dina jéem a jaar génn jaar Linguère wàcc jaar Daara. Ñun nag dinañ ko xaar.
Li nu ngeen koy xaar yéen, da ngeen koy jox sëriñ, da ngeen koy maanaam da ngeen toog wax ak moom wala ngeen koy waajal?
Non, xam nga yow li ko waxee sànq. Depuis ce matin ñu ngi nekk en réunion. Li ñu tënk te jàpp ko mooy président dinañ ko teeru ci kaddu ballu ji ay morceaux yu xong cur. Morceaux yi soo dikkee sa vidéo di nga gis ni ñu ko pare nañ pour jënd lépp. Te lu ci bare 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 mi ngi tege. Loolu moom leer na. Beneen bi nga xam ne moo ko topp mooy dinañ ko gunge ba ci autoroute à péage bi ay morceaux yu xong cur. Lancé bi ñuy lancé appel nag mooy képp koo xam ne yaa ci biir parti APR, président Macky Sall gisoo solo ci parti bi, gisoo mu defal loo xam ne loo amal njëriñ la, nga amul la naqar sa xol. Nit ki boo amee la naqar ci moom, da nga ko wan ba mu xam ne lii naqari na la. Ku nekk opposition aussi, bu fekkee am nga lu naqar ci Macky Sall, ñu invité la ci loolu, parce que il faut ñu wax ko ne ko Bawol sonn na, il faut ñu wan ko ne ko Bawol tamit àndul ak yow ci li ngay def. Macky Sall ci doit changer, il faut ñu wax ko loolu. Loolu mooy dëgg.
Waa Cheikh.
Waxa.
Léegi tey yéen kilifa yi nga xam ne ñoo bokk ci APR, ñu mel ne Cheikh Abdou, ay ñu mel ne Gallo Ba ak yooyu, ndax yéen jot ngeen cee waxtaan ci seen mbir moom ngeen nas, wala ñoom itam li yënd ci kaw moo ne ci suuf rek?
Xam nga mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Politique responsabilité individuelle la. C'est-à-dire que ñoom ci seen bopp liñ man def nañ ko. Boobu ba léegi boo seetloo benn at, ñaari at, ñetti at, ku nekk Cheikh Abdou bi fi dikkee ba léegi mu ngi jéem a gérer ndaw ñi. Noppi leen dina baax, noppi leen dina baax, boobu ba léegi baaxul. Mënuñu nangu tey at mu jot ñu ne dina baax, élection yu ñëw président Macky Sall seetaan na ñu gagné ñu wuli ñu fi, humilier wu ci biir département bi. Loolu dafa war a jeex. Ñun ay gor lañ, daf ñu war a siggil suñ biir ay nawle. Mooy benn. Ñaareel bi nga xam ne moo ko topp aussi, élection bu ñëw ñu am ci yaakaar, bu jëlee ay moyens seetaan na politiquement ñu gagné nu mu leen ndax nga xam moo tax du doon joxe nomination. Mënu ma nangu un gouvernement comme le gouvernement du Sénégal, un gouvernement sans ministre qui habite à Touba ni à Mbacké. Nga xool tey département bi li muy rëy rëy, ñun yow département tey électoral fi nekk mooy poids bi gën a rëy ci wàllu élection. Boo seetloo Sénégal, enjeu électoral bi yëpp Touba la ak Mbacké. Tey président de la République amu fi kenn ku nga xamante ni tey fii ay jirimi politique ñoo fi nekk. Ay jirimi politique ñoo fi nekk, amuñu ndey, amuñu baay. C'est-à-dire que loolu lu métti la ci politique. Tax politique da ngay am wéeruwaay. Tey fii ba fa amoon dara dong bu ko paree doo am koo xam ne da nga koy parnel. Parce que président Macky Sall ni ñu bàyyee ni ñaaw na, rafetul, te d'accorduñ ci ak moom.
Waaw. Léegi tey su fekkee ne daje ngeen mu tànqam lu ba léegi, nu ngeen def? Da ngeen dem Pastef wala da ngeen dem PDS?
Non, dama ne la man li may wax dafa leer. Dama ne élection yi ñu jub si, xam nga wax naa la sànq bi la dem président Sall bu dikkante jiite liste bi day ñàkk liste bi. Ba tey may waxee yow nii, tey opposition bi moo am doole ci biir département bi, ñoo man fuuf ci biir département bi.
Opposition mooy PDS.
Opposition mooy PDS, mooy Pastef, mooy Bokk Gis-Gis, mooy yëpp. Dam na ñun du ma ànd man Fall ak keneen ku mel ni man du ànd ak liste boo xam ne day daanu. Ba ñu ba ci élection locale yi ñu dem ànd ak opposition jàkkaarloo moom. Ça, je le dis et j'assume mes responsabilités.
Kon daal xalaat ngeen ne ni mu wanee ginnaaw diwaan bi, maanaam mel ne ku ko tànqamlu, xalaat ngeen ne mën na koo jural élection yi mu nërmeelu ci?
Non, élection yi kenn ku Yàlla bind mënoo fexe président Macky Sall lu ci nërmeelu ak condition yii nga xam ne noonu lay doxee, ndax politique njariñ la. Parce que bu dee problème boo xam ne problème mu def la, maanaam par exemple tey mu war loo xam ne da ko def biir dëkk bi. Tey nga xool àll bi comme bureau yii, xool.
Xool tey ni mel, koo fi génn tey boo gëmee sa rankooy sa bët dana jooy. Ndax li mu fi war a def defu ko fi. Xoolal tali bi nga xam ne ñu ngi koy réclamé muy Touba Fall Touba. Depuis kañ ñu ngi koy réclamé? Nga xool Madiana Samb, nga tiim tey tali yi nangam nangam, inondation yi ku ne xam ne màggal bi ngi ñëw. Ah, te ku ne xam ne ren fu Yàlla bind mënoo fexe ba dañ màggal ci am ndox. Ah, promesse yi mu fi defoon ci wàllum ndox moom assainissement, nga xam ne def na, mais ku la waay lu la waay mën a wax ni la def na ko fii ba bu màggal jee wala nawet bi ñëw, di nga xam ne defuñu fi dara par rapport ak li war def ci biir dëkk bi. Te ñun bu ñuy jël di ko imposer nii, dañu ko proposer, c'est parce que dañoo jàpp ni suñ ay souffrance mën na koo teggi, suñ ay yaakaar mën na koo defar, parce que politique loolu la aussi, ay intérêt, c'est l'art de faire la cité. Maanaam gouverner, c'est prévoir. Il faut président Macky Sall bàyyi yu bëri bëri, gën a jox cër waa Touba, gën a jox cër waa département wu Mbacké. Dañoo sonn ci promesse, dañoo sonn ci wax yi. Na jàppale ay ndawam, dimbali la promotion des jeunes. Ñun dañ koo jàppale, dañ koo dimbali. Am na loo xam ne nag ñun ginnaaw bu defee suñu ay devoir, dañuy réclamer suñu ay droit. Te lañ nekk nii moo waral incha Allah retour am, moo xam ne moom mu wiiri jaar feneen, mais su jaaree fii dina gis biddiw yi bët laa lay xamal nii. Beneen bi ko topp, même bu fekkee ñëw na moom teggi na fa jaar feneen, ñu ngi koy xaar fi yomb màggal. Saa bu fi jaaree dinañ ko wan suñu naqar ba ñëpp xam ne war na ko suñu naqar.
Yow tey bu fekkee ne gis nga ne loolu amul, daje amul, gisantewu leen, kon de xanaa da ngeen denc seen mer rek, wala ngeen jël seen mer yóbbu feneen.
Xam nga par exemple nit ki doo amee loolu naqar, da nga koy wan ne ko carrément lii naqar na ma. Doo ko tuumaal, boo ko sosal. Li nga koy wax na mën a jël baaraamam teg ko ci xam ne lii la. Boo nee mbaam mi dina ne mbaam mi dina toll ay diw. Ñu xam ne lii lu wér la. Président Macky Sall kenn sóolu ko, li ñu wax lépp ay preuve la yu leer nañ, ay affaires yu avéré la yoo xam ne da nga def sa loxo lu leer ne xam ni lii la. Les faits sont sacrés. Lii yu am la. Président Macky Sall démb ak bëkk démb dafa yàggul. Boo duggee ci biir dëkk bi, boo gëmee sa bët jooy, jeunesse bi nelawatuñu. Chaque jour ñu ngi ànd ak moom, koo gis ñu xaabar xaabar di waaxu ci itey Macky Sall ci la nekk. Te loolu c'est pas normal ñu koy defal loolu pare moom te gisul loolu. Jërëjëf président Macky Sall mosu def ab discours fii ci Touba wax jërëjëf, maa ngi nuyu sama njabootu politique yi. Loolu dafa metti ci xol. Jërëjëf dina yokk ak njàmbaar. Léegi nag ñun li nga xam ne moo fi nekk mooy dinañ ko wax ni ko loolu neexuñu tey, neexuñu ëllëg, dinañ jàkkaarloo moom, lépp lu ñu mën a am dana ko ci am incha Allah.
Waaw. Cheikh, ñu ngi lay gërëm baax di la sant. Xam naa ne
Jërëjëf, ñu ngi leen, waaw. Ñu ngi leen ziar, waaw.
Di la ñaanal rek, di ñaan ngeen juboo rek.
Waaw, dëgg la, waaw. Parce que xam naa fan yii moom
Xam naa ni ngeen waajale seen morceau yi moom, dëkk bi nar naa xonq te moom sa waay dana woon du gis lu xonq.
Non, da ko jéem a gis tey nag, te li grave fi ñu koy gisee ci parti la koy gisee, parce que li wóote woon mooy ñi fi ëpp ay APR la ñu doon. Ñi fa ëpp ci coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk, saa moo ëmbul ko ci warante. Parce que depuis ce matin, comme ni nga ko dégg noonu la demee. Depuis ce matin ñu ngi nekk en réunion, ci loolu lañ tënk, te am na ñoo xam ne déjà engagé wu nañ, jël nañ, am na jot a teew, dinañ ko tànn, dinañ ko wan. Loolu amul jot kat ballo bi mooy rendez-vous bi. Képp koo xam ne bëgg ngaa dem, boo soxlaa oto des na la ko yónnee. Képp dina kat ballo am ñoo fay nekk, dina ko gunge ba ca héliport ba, am na ñu koy xaar foofu, parce que am na loo xam ne duñ ko def, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Kon daal Benno Bokk Yaakaar ñooy wax ak Benno Bokk Yaakaar.
Bokk Yaakaar ñooy jàkkaarloo président de la République du Sénégal. Waaw, loolu moom mooy li leer, waaw.
Jaajëf Cheikh Fall, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ñu ngi leen ziar baax, jërë ngeen jëf.
Jaajëf Baol Média, ñu ngi lay gërëm baax.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM. Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.